Moo xam ci DR Malo ngeen nekk wala da ngeen a nekk ci dégg diine wala Islam TV wala Fafa TV, yéen ñi nga xam ne yéen a yore chaîne yi tey di tasaare waxi ahlu sunnati wal jamaa, am ngeen responsabilité ci lu ngeen di tasaare ak lu ngeen dul tasaare. Am ngeen ci responsabilité. Man mënuma garanté ne mboolem kuy wax ci turu diine rek kuñ tàggat la ba xam na lan lay wax ak kañ la koy wax ak fan la koy waxe ak nan la koy waxe. Su fekkee loolu am na nag, man mii tasaare, su ma déggee ne diw sàngam mooy waxtaan day, ma ñëw di déglu, mu wóor ma ne li ma jël man tey jii am na ci loo xam ne xam naa ne su ma ko tasaaree mën naa taal fitna. Dëgg la, waxam ju am njëriñ ñi danaa ko tasaare, waaye am na ci loo xam ne dama koy rocc teg fële.